Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di masawu ki nga xam ne mooy làmmiñu Daarul Muxti, waaye di jaar ci moom di masawu booleem waa Daarul Muxti, di masawu booleem askanu Kokki wi nga xamante ne foofu la bokk te am fa cër bu ko ñëpp nangul, am fa cër boo xamante ne ñëpp nangul nañ ko ko. Làmmiñu Daaru nag, ñun bu méttee Sénégalais yi benn, bu méttee Sénégalais yi benn, ñun danañu metti ñaar wala ñett, ndax ginnaaw engagement patriotique bi nga xamante ne moom la ñu bokk, day suñu rakk, ñu bokk dëkk Daaru Muxti, muy suñu deret. Kon bu nekkee Rëbës te ñun ñu nekkoon Rëbës, xam Rëbës jamono bii lan lay tekki waxtu wii, il amul, il n'y a pas de mot pour décrire la chaleur qu'il y a à Rebeuss. Waxtu wi nit ñi yu ñu rek ñooy dese seen yére, waaye kaso bi 95 % yaramu neen la ñuy def. Loolu ku fa sa rakk nekk, ku fa sa deret nekk, ak ci lu ko fa mën di yóbbu, boo nee sa xel dal na, ku ne xam na ne waxul wér. Boo nee sa xol neex na, ku ne xam na ne waxul wér. Kon Daarul Muxti am na lu ko naqari, waaye ñun ñi di mbokki Lamiñu Daaru am nañu lu ñu naqari. Ñuy ñaan nag indulgence justice ci dossier bii, ñu àtte ko te élargir ko, mu delluwaat ci ak njabootam, ndax ak lis mën a wax rek ci champ politique lañ nekkoon, am ñu wax jëme ci ñun, mu wax delloo leen, te ñooñu gisuñu ñu inquiété wu benn yoon. Kon mbir yi day dem ba benn instant sax da ngay am problème ci noo koy interpréter, ndax wala tubaab yi dañuy wax ne réaction du am te action amut. Ana ñi njëkk a def action ñoom, qu'est-ce qu'il encourt? Rien du tout. Militant Pastef bi kiy wax ngir lu baaxal réew mi, kooku tey moo am jafe-jafe. Loolu nag interrogation yu bari la ci suñu biir bopp yoo xamante ne ñu ngi ciy laaj dame justice mu indil ñu ci ay réponses.
Waaye action ak réaction, mais de ce fait, est-ce que procureur mi nga xamante ne il visionne l'action publique, moom bu ci noppee, est-ce que c'est les militants qui vont l'interpeller pour mu def li nga xamante mooy décision?
Waaw, xam nga coow yi bi mu jógee moom, bari na ay militants yoo gis yu bokk ci beneen bor bi ñu koy interpellé. Néew ma loolu moo tax mu autosaisir wala moo tax mu jóg, waaye en tout cas am na ñu ko doon interpellé. Ñun tamit ñi bokk ci camp Pastef, ñun ñi nga xamante ne Lamine Dar ci ñun la bokk, ñun it ñoo ngi interpellé. Duduñu ko baaraam tuumaal ko dara, waaye ñu ngi laaj ñeneen ñi fi nekkoon di ubbi seen lamiñ, di yëkkati ay kaddu yu ñaaw, di saaga institution bii di président Ousmane Sonko, ñoom qu'est-ce qu'il encourt? Gisuñu ñu inquiété wu ci benn bor. Mu mel ne daal dafa mel ne militant Pastef daal mooy le parent pauvre du Sénégal.
Mais madame, am na ñu ne Ousmane Sonko am na ay avocat, am na ñu ko am ñu ko mën a tontu.
Loolu nag
La ma tax chaque fois rek les militants ñu ko bëgg a tontu?
Waaw, parce que ñun suñu parti du parti politique kese, suñu parti famille la, suñu parti jënn jëmm la. Jëmm nag bu sa baaraam dee metti, sa jëmm jëpp ko yëg. Bu sa bët dee metti, sa jëmm jëpp ko yëg. Loolu moo tax bu kenn amee ci ñun jafe-jafe, appareil Pastef bépp ngay gis, parce que ñun ñëpp lenn moo ñu lié ba ñu mën a consentir le sacrifice ultime s'il le faut, muy bëgg le président Ousmane Sonko ngir am yaakaar ci ne li ñu bëgg ci Sénégal moo ko fi mën a def. Loolu ñu boole nag du nekk suñ dénominateur commun, mooy sensibilité bi ñu lié. Kenn koo laal ci ñun, laal nga ñëpp. Loolu moo tax tey jii Lamiñu Daaru, booleem composant yi parti politique bi nga xam ne mooy Pastef, ñëpp gis ngeen leen ci salle bi wala ci biir tribunal bi, parce que kenn la ci ñun, ab cër la ci jëmm ji nga xamante ne mooy Pastef. Lu ko laal laal ñu. Bu ñu sañoon daal, ñoo ngi ñaan justice ñu doxee ci ak woyefal ba mbiram jeex, te it maanaam justice ñu gën koo waxtaane ba du am ñenn ñoo xamante ne dañuy gis ci doxalin bi ñuy frustré wu. Te buñ ko waxee ak buñ ko waxut, ñun waa Pastef am nañ frustration ci justice di doxee. Am nañ ci frustration parce que maanaam dañoo nekkoon ci opposition ñu di ñu tëj, ñi nekk ci pouvoir ñu di ñu tëj. Te ñi nga xamante ne ñoom ñooy créer souvent coow li ba tax coow li jóg, ñoom duñ jot dara, du leen ci fekk. Loolu nag ku mu deful questionnement ci sa bopp, ñun def na questionnement ci seen bopp. Jërë ngeen jëf.
Ok, mu daal di am solo.
La ma Abdou Nguer mujjee wax dem. Kon tey su fekkente ne toog naa ba déggaat ne dañ ko indi renvoyé dossier ba la ci li ma dégg sànq, amaguma ci information bu leer. Léegi dossier yi ñu ko doon toppee dañ koy atte tey, alhamdulilah. Jàpp naa ne bu dee délit de diffamation, peine bi ci gën a bëri 6 mois la, te Abdou Nguer def na ci kaso bi 6 mois. Kon jàpp naa ne tey ñun mën nañoo sant Yàlla ne buñ ko attee dañ ko bàyyi mu dem ñibbi. Ndax tam de man dem na Délit d'opinion laa defoon, ñu tëj ma 6 weer, tëdd naa 6 weer kaso yi tëdd. Mais dama daan wax institution, ñu bëri dañ koo ragal, mais institution sax léeg-léeg nga ëpp sens kiñ atte. Ndax Assane Diouf institution la demoon te moom a njëkk a génn kaso bi, ndax 4 mois la fa def génn. Te man Assane Diouf maag moom lañ jàppandoo, le 26 lañ ko jàpp, man ñu jàpp ma le 27. Man ñu atte ma 6 mois, te Assane Diouf atte wuñ ko. Ñëpp doon yaakaar ne du gaaw a génn, te Assane Diouf moom a njëkk a génn, ndax bi juge bi attee 4 mois la ko tëj. Kon jàpp nañ ne ñu atte ni, jàpp naa ne nag problème mu sénégalais yi du problème mu jàpp Abdou Nguer tëj, jàpp Ablaye Ndiaye tëj dem. Man que ma tëjoon, ndax Ablaye Ndiaye da doon def bi ma génnee ci kaso beeg léegi benn tànk bu ma delloo ci ginnaaw amul, parce que ñun ay sëtu Serigne Ndiaye Ndiaye lañ. Sénégal dafa amoon ñu xeexoon indépendance am, ñooñu am lu ñu serviral suñu réew, am ñu xeex ba jële fi socialiste yi, parce que jàppoon nañ ne libéralisme moo gën, ay ndaw ko defoon. Am ñu xeex ak Ousmane Sonko ba jële fi Macky Sall. Booba ñoo ñun tamit ñu ñëw xeex, ñu bàyyi leen ci 2 ans. 2 ans yi, sénégalais yi, ki faloon Ousmane Sonko ak ki faloon Ousmane Sonko xam nañ ne réew maa ngi metti bay bëgg a dee, muñ tey téena fi nekk ku sëgg say rankoñ wadd. Det kese yow, det kese, det kese kay boo amee bu dee dëgg la. Maanaam man li ma jàpp mooy Pastef dañoo jàpp ne sénégalais yi jànguñu quoi, jànguñu quoi, parce que yow mën nga jàpp sa 4000 kànkat, amoo 4000 cadres, mais 4000 kànkat nga yor, parce que bu amoon ay cadres, 4000 cadres, mu waxtaan ak ñoom, su Ousmane Sonko waree génn ne det kese dafa am, det kese boobu mu war a wax ne dafa am, kon cadre yooyu daañu encadré Ousmane Sonko. Mais comme passé unique la gëm, boppam la gëm, waxi boppam la gëm, kon ñun gëm nañ ne dette cachée bi mu doon wax noonu loolu amul. Parce que ñun waxoon naa leen tey, gis ngeen disposition bi président Macky Sall jël pour taxawal leen. Wax naa leen rapport bi ñun déposé nañ ko bu yàgg. Dette intérieure ak dette extérieure nit mënu koo boole, wax nañ ci, waxate ci quoi. Ousmane Sonko nag xam nga lu mu war a xeex ba lim digoon sénégalais yi mu def ko. Moo ne woon su ma faloo 2 weer ma soppi réew mi, daan ne budget Sénégal mën naa ko multiplier par trois, ne FMI, Banque mondiale, ku ñu gërëm, ku ñu gërëm wa ku ñu gërëm yow war ngaa tiit, ndax FMI, mais wax na dëgg, FMI, Banque mondiale du ñoom ñooy financer réew. FMI, Banque mondiale dañuy contrôler signaux économie dëkk. Ba bi njëkkee ñëw dañ ne Sénégal mu ngi signaux vert. Président Macky Sall lan la waxoon? Da am nañ déficit budgétaire 2024, déficit budgétaire de mille de huit cent de huit cent de huit cent.
Wut na avocat yu bees.
860 millions, ma ne 860 millions. Année 2024 bi ñu ngi ci 1300 et quelques milliards de déficit budgétaire, te 860 la ñu woon am. Ñu dem leb 1150 milliards ba leb ay eurobond, ñu leen ci posé ay questions, tontu wuñ ci. Ñu dem nasaxal économie réew mi ba Sénégal dellu ginnaaw, déclaré fi une dette cachée ba FMI, Banque mondiale taxaw, mënatuñoo lever benn finance, salaire yi réew mi sax mënuñu ko assuré. Ñu wàññeeku waat toog bëgg koo mot lee jàpp détenu yi dugal leen ci biir kaso bi. Man surtout Serigne Ndiaye Ndiaye laa dugg naa kaso génn kay, mais gàcce ngalaam rek lay dégg. Sénégalais bu mu neex ak bu mu naqari, ba ma demee ci biir kaso bi dama faa taxaw dignement. La ma def ci kaso bi, ku ko bëggoon a weddi sax détenu yey génn weddi ko, ndax la ma def.
Réew mi doxul, mais FMI nee nañ ñu ngi jaajëfal Ousmane Sonko ak Diomaye ci seen transparence ak ni ñu téye économie.
Waaw, xam nga, waaw, baax na, xam nga wax nañ dëgg kay, ñu ngi jaajëfal Diomaye ak Sonko, waaw, baax na. Waaye trésor public gi fay salaire ak Senelec gi ne état fayul facture état, jaajëf la wax kay. FMI bu ne woon Sonko ak Diomaye jaajëf, sénégalais yi ndax jaajëf lañ wax? Nañ def micro trottoir ndax sénégalais yi am yi dem jën di dem marché di jënd courant di jënd wayfal, ndax sénégalais yi wax nañ jaajëf? Ja moom moo ne woon sa FMI kum gërëm ak Banque mondiale bayee boo nga xaru. Xam nga loolu bu ko Sonko waxee waar baa ngi taxaw, ndax la commission VAR moom ñu ngi leen sant di leen gërëm. À la minute, à la minute, à la minute, à la minute, à la minute laa wax, à la minute, à la minute, à la minute, à la minute, parce que à la minute bi nga xam ne moom la ñuy wax, moom lañ leen di waar, man moom lañ leen di waar, man moom leen di waar. Kon nag li ma jàpp mooy Ousmane Sonko na régler problème mu sénégalais yi. Bu yaakaar ne dafay jàpp man li ngeen def nii yéen, man dama leen a faalewul. Ma xoola, waaw, Pape Malick Ndour, waaw, mais parce que waaw, d'accord, ma ne ko d'accord, ma d'accord, président bi def nañ leen, d'accord, xamoo leen ma, xamoo leen ma, dama ne laa wax Pape Malick Ndour, dama ne buñ ne dañuy jàpp, waaw, non, yow man ci réew mi laa nekk, ñoom xam naa leen, caméra yaa ngi nii, jël leen rek, jël leen li may wax laa wax, buñ ma yóbbuwoon biir siège Pastef ma wax ko. Dama ne laa wax Pape Malick Ndour, balaa nga koy tuumaal da ngay delluwaat li indi woon coow li. Dafa amoon ku demoon Sweet Beauté, ñu porté ko plainte, wuy jiwul, ñu tuumaal Mame Mbaye Niang, ñu porté ko plainte, wuy jiwul. Waaw, jël leen caméra yi, jël leen.
Jël leen, jël leen, jël leen, jël leen, jël leen, jël leen caméra yi, jël leen, jël leen, jël leen.
Non, ok, gis ngeen mbokk yi, ñoo ko gisandoo. Ah, mu doon benn échauffourée bu am ak benn ak coow lu am ci ki nga xamante ne moom mooy Ablaye Ndiaye ak ay militants, ay sympathisants Pastef. Donc Ablaye Ndiaye nekkoon di yëkkati ay.
Sama xalaat laa wax, sama xalaat daal, man jàpp naa ni, bon, jàpp naa ni.
Mais ce qui n'est pas normal mooy ce qui n'est pas normal mooy fii bu nekkee.
Lii la ma Abdou Nguer mujjee wax dem. Kon tey su fekkente ne toog naa ba déggaat ne
Nekk am nga liberté, libre nga wax ci nu mu la.